Mu ne bu dee ci xam-xamu tawxiid, Abul Xasan al Ashari rek nga ko mën a dendaleen. Nga xam ne aqida bii ñu amee ñun, pas-pas bi, pas-pasu Ashari la. Fi aqadil Ashari siiw na ci téere yi, téere yi réew mi. Nee na kooku rek nga ko mën a tëkkaleen. Mu ne bu dee ci xam-xamu tasawuf, ka xàll yoonu tasawuf rek di Abul Qasim al Junaydi, moom rek nga ko mën a tëkkaleel. Noonu la Sëñ Basiru xamee tasawuf. Mu ne bu dee ci naxwu, Sibawayhi. Sibawayhi dafa xamoon naxwu ba jamono ju ne rek buñ gisee ku raw ci naxwu, dañ naan ko Sibawayhi zamaani lañ koy tuddee, yow yaay Sibawayhi sa jamono. Noonu la tolloon. Nee na kooku lay tollool ci xam-xamu naxwu, mooy grammaire arabe. Ci arut, arut mooy xam-xam bi jàngale way. Ka fent baxar yi, daaj yi ñuy wayee, di Ahmad ibnu Xalil. Mu ne kooku rek, Xalil ibnu Ahmad bokk, Xalil ibnu Ahmad. Mu ne kooku rek ngay tollool bu dee ci.